Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi nekk ci Rasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu. Mbokk yi nekk ci Ahlul Bayti TV itam ñu ngi leen di nuyu. Mbokk yi nekk ci TV Fàllu itam ñu ngi leen di nuyu. Mbokk yi nekk ci soppay Xaadimu Rasuul yi nga xam ne Touba Lo moo leen jiite, ñoom ñëpp itam ñu ngi leen di nuyu. Mbokk yi nekk ci Matlabu Shifa ñoo ngi leen di nuyu. Ñu nekk ci Kalimatullahi il Ulya ñoo ngi leen di nuyu. Ña nekk ci Xuraasul Wihdati wal Irada ñu ngi leen di nuyu. Ña nekk ci Xuraasul Irada bu ñaareel bi ñu ngi leen di nuyu. Ña nekk ci Xuraasul Irada bu daaray Kaamil Jeyit ñoo ngi leen di nuyu. Xëy na jot gi moo xaw na jafe jamono yi, moo tax ma daan gàttal ba duma faral di lim mbooloo yi nga xam ne ñoo lënkaloo. Tey nag maa ngi ñëw ak yéen ci waxtaan woo xam ne Ahlul Bayti TV sax na ko dugal ci Ahlul Bayti, ndax ci xeeti xam-xam yi njàngale la, waaye dafa doon lu war a des. Te ki koy wax mën naa am moom des fi moom du ko def, xamul kañ la fi jóge, waaye des fi du ko def. Kon nañ ko dugal foo xam ne dafay des. Sëriñ Amsatu Lay itamit kazalika moom mi denc waxtaan yi. Waxtaan wi nag mook dem xel kooma yem, mook dem sama galgaa yem, mook li payam, ndax luy defar rek ci wàllu woote Yàlla bi mu dénk yonent bi te Sëriñ Tuubaa am ci wàllam ci Afrique sowu jant moo tax ñu di ci wax. Waxtaan wi it mi ngi aju ci coow li amoon. Benn lay pàqala ko ci ngoy yey. Déglu nañu waa wilayatul xisba, ginnaaw biñ déggloo wilayatul imara. Wilayatul xisba su ma ko waxee moo di ñi ñuy wax safinatul amaan bi yore mbirum digale ak tere ak laabiire ci biir Touba. Bu ngeen déggee may wax wilayatul xisba nag, dama bëgg a delloo mbir mi ca fa mu cosaanoo, ñu xam ne du loo xam ne murid yi dañ ko fental seen bopp, waaye ci lislaam la. Ah, diine nag buñ doxee sa digg nga def lépp la nga ca mën a def, def ko, lañ ca dox sa digg ak def ko, nga ñaan Yàlla ba saa yu amee kàttan nag mën koo def, nga def ko. Démb déglu nañu waa mairie ba ñu wax wilayatul imaara bi nga xam ne mooy mairie Touba nag, wilaya diiniya la boo xam ne dañ koo samp ci biir wilaya la diiniya. Maanaa boo gisee safinatul amaan ak waa mairie bi dañoo mel ni ñaari wujju, wujju wu rafet ak wujju wu ñu solal ba mu rafet te ci biir gi taxut ko rafet. Noonu laa ko mën a misaale, ndax mairie bi laïcité lañ fi taxawal, Safinatul amaan islam la fi taxawal, ndax wax it duñ ko wax day leer. Ñi fi taxawal laïcité bi bu ñu sañoon ñoom rek ñoo fi kandaandaat, waaye ñi fi taxawal islam bi suñu sañoon ñu balin fi daal. Muy wilayatul xisba. Waaye Li may njëkk a wax mu leer mooy déglu naa waxi Safinatul Amaan, ku ci xam mu wax ba eggal. Ma di leen xamal ne yéen waa mairie bi, bu leen Safinatul Amaan gën te garanté, gënu leen koo garanté, ndax Safinatul Amaan day sàmm la taxoon Serigne Touba sañ ci Touba. Kon mairie bi Safinatul Amaan moo leen gën a garanté. Loolu moom da leen a war a leer, ndax ba léegi village ngeen yore. Li tax ngeen doon yore village mooy seen dëkk daa toll ne Ndakaaru te dox ci diine. Waaye li ma bëgg ngeen xam ko daal mooy yéen waa mairie Touba gënul leen a garanté waa Safinatul Amaan ci li ñuy liggéey. Yéen càmmoñ ngeen, ñoom di joor lañu, ñooy taaya di sëlmal, ñooy lekk, ñooy naan, ñooy nuyoo, ñooy. Yéen itam am ngeen fu ngeen am njëriñ, waaye nag ñoom di joor lañu, yéen càmmoñ ngeen. Amul nag jenn jëmm joo xam ne di nga nangu ñu ne la ñu dagg sab ndijoor mbaa ñu dagg sab càmmoñ. Kon ni ndijoor ak càmmoñ mel ci jëmm, noonu la Safinatul Amaan mel ak mairie Touba. Mairie bi bu leen xalaat ne seen kilifteef egg na ci li Safinatul Amaan di liggéey ngeen am ci benn sañ-sañ. Mairie bi bu leen yaakaar ne seen maqaama egg na ci li Safinatul Amaan di digle ci Touba ngeen di ko jalgati. Mairie bi bu leen yaakaar ne seen maqaama egg na ci li Safinatul Amaan di tere sañu leen koo tere. Ndax bi waa Safinatul Amaan waxee ba eggal laa door a mën a wax nag wax joo xam ne mënees na koo tas yépp. Mairie bi la Safinatul Amaan di tere su amee ci seen biir tere leen ko. Mairie bi la Safinatul Amaan di tere su amee ku ko def daw dugg ci seen biir génne leen ko seen bopp nag àcc ci biti, ndax lii sëñ bi da koy tere. Loolu moo wir. Yéen ñiy liggéey ci mairie bi Touba, mairie bi Ndakaaru du seen wujj, ndax mairie bi Ndakaaru ci laïcité lay dox, te yéen ci iraada ngeen di dox, ci lislaam ngeen di dox. Touba moom ku nekk ci njaw di njaw, ku dem Touba di nga ànd ak da nga ànd ci la Sëñ Bamba bëgg, soo génnee ca biti nag loo xam def. Loolu mooy sama njëlbéenug leeral. La ca topp mooy li nga xam ne dama ko waxoon daaw te war koo leeralaat ren. État islamique day taxaw ci 20 ponk, ëpp na ko waaye yooyu laay wax, ndax ni laïcité amee ay tëraliinam yu muy doxal, noonu la état islamique amee ay tëraliinam yu muy doxal. Su ma nee état islamique nag, bu ko kenn teg Al-Qaïda, bu ko kenn teg Babacar Baghdadi yi, ndax tubaab yi bari na mbooloo yi ñuy sos ci biir diine, di leen armé, di leen jox alal te kenn du ko xam, ne leen dévier leen diine ji jëmale ko foo xam ne bokkut ak fa mu jëmoon. Ndax fi mu ne su ma nee état islamique rek ñëpp dem ci Babacar Baghdadi yi, te man état islamique gi may wax bokkul ak état islamique Babacar Baghdadi ga muy wax. État islamique gi may wax mooy dund ci diine naka lañ koy defee, ndax diine yëpp dañoo wàcc di wax xol ak bakkan ak jikko rek. Islam nag dikk yar jëmm, teg ko ci yoon, organiser ab dundiin ci àddina ba noppi boole ko jàngale jaamu yàlla. Kon mënut a niroog yeneen diine yi ci des. Islam dafa am lu ñuy wax aqdul imaama, te kooku moo di chef de état islamique bépp nga xam ne amul frontière, àddina warngal kap fi jullit ñi dëkk ñëpp moo leen ilif. Am na lu ñuy wax taqlidul wazaara, danaa ci mës a dugg wax ko génn, waaye dama koy tudd rek. Am na taqlidul imaara alal bilaad, am na taqlidul imaara alal jihaad, am na Al wilayatu alal masalih, am na al wilayatu alal qada, am na al wilayatu alal mazalim, am na wilayatu naqabati ala sabil ansab, am na al wilayatu ala imamati salawat, am na al wilayatu alal Hajj, am na al wilayatu ala sadaqat, am na xismul fay wal ganima, am na wad'ul jisyati wal xaraaj, am na itam al wilayatu fi ma taxtalifu ahkaamuhu min al bilad, am na al wilayatu fi ihyaai al mawaati wa istixraaji al miyaa, am na al wilayatu fi al hima wal awfaq, am na al wilayatu fi ahkaami al iqtaa, am na al wilayatu fi wada'i diiwaani wa zikri ahkaamihi, am na al wilayatu fi ahkaamil jaraim, am na al wilayatu fi ahkaamil xisba. Xisba moo di maqaama mi nga xam ne moom la waa Safinatul Amaan yor. 20 tomb yi ma wax ci gàttal mooy tomb yi nga xam ne état islamique buy dox, tomb yooyu mooy taati garab yi am ay bànqaas ak i car ak i càllantoo ki jàll-jàllal, nga xam ne moom moo di le constitution islamique. 20 tomb la. Tomb yooyu nag tas na ay tas ak tas gu bari. Kon al wilayatu fi ahkaamil xisba mooy li nga xam ne ñoom la Safinatul Amaan yore. Al wilayatu nag ci ahkaamul xisba boobu nga xam ne moom la Safinatul Amaan yore, benn ab aaya daf cee wàcc ci biir Alquran. Dëgg la, bu ma waxee wilayatu ci ahkaamul isba ba noppi, daanaka mairie bi day politique, ndax li ëpp ci li mairie bi yaakaar ne moo ko war a doxal ci lislaam, wilayatu fi ahkaamil isba koy doxal, te wilayatu fi ahkaamil isba mooy li Safinatul Amaan yore. Safinatul Amaan, boo delloo ci biir Alxuraan, aaya bi nga xam ne fa la seen article yi génnee moo di aaya ba ca suratu Ali Imran, dolloog aaya 104, fa Yàlla di waxe ni: waltakun minkum ummatun yad'una ila al xayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Na nekk ci yéen mbooloo moo xam ne dañuy woote jëme ci jàmm, dañuy digle mbaax, dañuy tere mbon. Ad daawatu ilal xayri nag, woote jëme ci jàmm, la ca aju yépp mënu ma kaa wax. Bu ma ko doon wax day mel ni bi may tafsir Alxuraan rek mu am at ak genn wàll muy door a jeex. Waaye xëy na jant Yàlla dana mas a fa fenk jant buñ ko mën a defee. Waaye Safinatul Amaan boobu nga xam ne jamono Sëñ Fallu ba léegi, jamono Sëñ Saaliw ba léegi mi ngi fi, nekkoon na fi lu jiitu itam jamono Sëñ Blaat, nekkoon na fi jamono Sëñ Fallu, nekkoon na fi jamono Sëriñ Tuubaa sax, ndax bindoon na digle tere. Waaye ñu taqi ko nag mu doon genn taqi, doon mbooloo mu am ku ko jiite, ñu jox ko responsabilité am na, waaye ba léegi ay sañ-sañam xamaguñ ko. May xamal ñi nga xam ne dañuy wax ne Safinatul Amaan nañ ko fi jëlee, ma di leen xamal ne bis bu génn di am mairie bee fi jógee, mbaa boog islam jeex, kéefar dikk, ndax mairie bi moom ci attey Laa diiniya lañ koy tër, te Safinatul Amaan ci ahkaamu diiniya lañ ko tër. Kon li fi jële mairie bi mënu fa jële Safinatul Amaan. Loolu laa leen di leeral ba mu ne naññ bala ñoo jàll, ndax mairie bi laïcité moom la fi doxal ay ab liggéeyam. Safinatul Amaan nag l'islam la fi taxawee, te l'islam moo sos Touba. Kon lépp loo xam ne lu ñuy taxawee ci l'islam la, boo ko bëggee génne Touba mooy nga génne islam Touba ngi ni fi kéefër. Léegi nag Safinatul Amaan muy wilayatul xisba dafa nekk ñaari xaaj. Dafa am ku ñuy wax almutatawiu ak ku ñuy wax almuhtasibu. Ki nga xam ne day liggéey liggéey bi Safinatul Amaan di liggéey te def ko ci coobare, yàqalu ko nekk ca marché ba nag di jaay, yàqalu ko yor otoom di dawal, yàqalu ko nekk ci kaw ab étage am di tabax, yàqalu ko nekk ca toolam di béy, yàqalu ko daal liggéey ab liggéeyam. Waaye nag mi ngi ko ci boole fu mu gisee lu rafet ne waaw leen góor, jàpp leen ci te bu leen ko bàyyi. Fu mu gisee nag sedul noona mu ne déet lii baaxul baleen ko, mu boole ko ci dundam, waaye mi ngi métier leneen. Kooku mooy almutatawiu. Mu am nag ku ñuy wax almuhtasibu. Almuhtasibu nag mooy ki nga xam ne moom bu xëyee day dongal yi nekk ca loola, amul beneen métier. Ñooñu waaye ñoo di waa Safinatul Amaan, ñoom bu ñu xëyee ni cëpp daal julli sol seeni mbubb ñu nga ca loola. Léegi nag dinaa leen ci xaajal juróom-ñeenti article, juróom-ñeenti tomb yoo xam ne dafa war a leer. Tomb bu njëkk bi mooy al ihtisaabu fardu u mutaayyinun ala al muhtasibi bi ukmil wilayati wa fardu u ala xayrihi daaxilun fi furudil kifayati. Lii nga xam ne moom la waa Safinatul Amaan di def, ñoom fardu aynin la ci ñoom, ndax farata la ba noppi ci wal takun minkum ummatun yad'una ilal xayri, waaye fardu ayni la ci ñoom, ndax ñoom la sëriñ bi ne wal takun minkum ummatun yad'una ilal xayri, yéen waa Safinatul Amaan yéen a koy def. Fardu ayni nag bakkan lay laaj, soo ko bëggee tee deful borom kat bakkan tànk ba dam ma xëj na ci leen xëj na ci, ndax ci fardu aynim la ne. Ndax li tax mu nekk fardu aynin, da ko nekk ci xukmul wilaaya, maanaam kilifteef gi Sëñ Muntaxa yore dafa bokk ca atte ya mu wax waa Safinatul Amaan ne leen yéen a féetewoo toppatoo ndigal yi ci dëkk bi ñu def ko, ngeen toppatoo tere yi ci dëkk bi ñu bàyyi ko. Kon ñoom fardo aynin la ci ñoom, farata ji ñu ràññee la ci ñoom. Ñeneen ñi mel ni man ak ñeneen di ci wax nag ay fardu kifaaya la, buñ amee jot wax ca, buñ daaw laa ci waxoon ba ren maa ngi ci dara waxaat. Kon Safinatul Amaan li ñuy def faratay ràññee la ci ñoom, joo xam ne seen bakkan lañ ci war a gar mu jaral leen lu ne. Ku bokkul Safinatul Amaan nag danga koy def ci ak coobarewu, waaye doo ca poñante ay baati mbubb. Waaye Safinatul Amaan moom ku leen ci bëmax danañ la bëmax, ku leen ci mbéj bu ñu mbéj la. Waaw, ndax ñoom dañ leen jox responsabilité. Mi ngi mel ni nga fekk commissaire ci biir police mu nekk ci fardo ay nii laa diiniyaam, nga bëgg ko caa wax leen dalay yenn dóor ci suuf, dugal mënata dugal ca kaso ba ràpp, yóbbu la ca procureur bu ñu laa tee tëj la ca kaso ba. Fulla nag moo jaay Dakar mbaalu ko mooy ma mos jeexal ko. Kon yéen waa Safinatul Amaan na leen leer ne li ngeen di def farata la joj ràññee joo xam ne Keneen ku ci jiim dara daf leen di dimbale, waaye yéen lépp lu ci sikk yéen la ko murit gi di laaj, yéen la ko Yàlla ak Yonent bi Sëriñ Bambay laaj, yéen la ko lislaam di laaj, ndax yéen lañ ko responsabilité. Yéen ñi dëkk ak waa Safinatul Amaan ci biir Touba itam te yor yeneen i ndombo, képp ku ci fekk Safinatul Amaan ci li muy liggéey nga de ca ba ma xanteeg moom ak xeex ak moom, boo ca demee bëñam da nga ko fay, te bu ca sa bëñ demee nga perte, ndax dañ leen a jox ndigal ñoom ca lañu ne. Loolu dafa war a leer. Tombu ñaareel bi nga xam ne moo bokk ci juróom-ñeenti tomb yi may wax, anna qiyaamal muhtasibi min uquqi tasarrufi alladi la yajuusu an yatashaagala anhu wa qiyaamul mutatawwi'i bihi min nawafili amalihi alladi yajuusu an yatashaagala anhu bi gayrihi. Muhtasib bi nga xam ne sëriñ bi da koo jox ndigal di ko toppatooloo ndigal yi ci biir Touba ak tere yi ci biir Touba, muy waa Safinatul Amaan, dañoo sañ ta amati seneen soxla su dul soosu guddi ak bëccëg. Loolu moo di seen métier. Mi ngi mel ni directeur de banque dem nekk ci taabal ja di kalkin, ñoom loolu mooy seen métier, sañuñu ko bàyyi dem ci leneen. Mutatawi bi nga xam ne nag daa coobarewu ci def ko, moom mën naa am tey liggéey ma dimanche naa dugg ci dëkk bi, su ma gisee lu nag sa dul noona ma ne leen déet lii du noona, waaye nag bu altine jotee su may liggéey damay liggéey. Maanaam Safinatul Amaan seen soxla senn la, mooy sàmm yi ñu war a sàmm. Képp ku bëgg a def te boo koy Safinatul Amaan nag, soo amee jot def ko, soo amul jot doo ko def. Foofu lañu warooyee ak nit ñi. Ñetteelu tomb bi mooy anna u mansubun lil istidaai ilayhi fi ma yajibu inkaaruhu fa laysa al mutatawiu mansuban lil istidaa. Maanaam ci misaal, boo doxee ba gis loo xam ne lu ñuy tere la ci biir Touba, sañ nga daal di composé sa téléphone woo kaa leen liñ leen di tere loo ngi fii, yéen liggéeyu leen de, ndax liñ leen di tere loo ngi fii, waaw, te ñu ngi ko fiy def. Waaye nag mutatawi bi moom sañ te joxe numéro vert ñu di ko ci woo, waaye muntasib bi moom maanaam muhtasib bi moom, maanaam waa Safinatul Amaan ñoom am nañu sañ-sañab joxe numéro vert ñu di leen ci woo, te fu ñu leen wooyee ñu dem defi intervention, ndax looloo tax ñu toog fi. Sañu ñu it ñu woo leen ñuy day naagal mbaa ñuy tappale, waaye ki koy def ngir coobarewu nag man nga ko woo mu ne la wool waa Safinatul Amaan, man sama liggéey laa ne, su ma amee jot rek laa ci ne. Ñeenteel bi mooy anna alal muhtasibi ijabata man istidaahu wa laysa alal mutatawii ijabatuhu. Maanaam intervention, dem leen béréb sàngam nangama nga fa, ñu dem defi intervention bi, loolu muhtasib bi moo ko sañ, waa Safinatul Amaan ñoo ko sañ. Waaye kii digle mbaax tere mbon rek te bokkul ci ñoom ñi ñu désigné ne yéen a koy def, muy faratal ay mu di faratay ràññee ci ñoom, yow di dem di defi intervention du la ci fekk. Wal xaamisu, juróomeelu tomb bi mooy anna alayhi an yabxasa anil munkarati zairati liyasila ila inkaariha wa yafxasa amma turika min almaarufi zairi li yamura bi iqamatihi wa laysa ala gayrihi min almutatawiati baxsun wala faxsun. Droit yi nga xam ne moom la Safinatul Amaan am, moom lay wax.
Juróomeelu tomb bi mooy Safinatul Amaan, fépp fu ñu am soupçon, am nañ droit dugg fa, egg ba foofa, xool la fa ne, vérifier, visite, seet ba xam li sëñ bi digle ñi ngi koy def fii wala déet, wala li sëriñ bi tere ñi ngi koy bàyyi fii wala déet. Su ma nee sëriñ bi nag, sëñ Muntaxa laa ci jublu. Su ma nee sëñ Muntaxa, sëñ Bàmba laa ci jublu. Su ma nee sëñ Bàmba, yonent bi laa ciy jublu ji. Yonent bi ndigalal Yàllaa ko fi indi woon. Kon liggéey bi Safinatul Amaan di liggéey, ci lawul mahfuus la jógee, jaar ci Jibril, dikk ci yonent bi, ñu di ko jokk jokkalaate ba mu dikk ci sëñ Tuubaa, tey mu dikk ci loxoy sëñ Muntaxa, mu joxe leen ko tey, te joxoon nañ leen ko lu jiitu loola. Kon ku bëggut ñu dal ci seen sa kaw ak koo mën a doon, loolu ñu leen sant muy ndigalal Yàlla di laaya, soo ca munta jàppit bu ca wax lu tax mu yàqu mbaa bu loola ca fekk yow caag, waaye yaa ko teg sa bopp. Kon muhtasib bi nga xam ne moo def ihtisaabul amri bil maarufi wa nahyi anil munkar, moom sañ naa gis nit ci buntu mairie Tuubaa mu sol ab robe bu gàtt, mu ne ko éey, mu ne pëccët daw, mu topp ca, waaw, topp ca ba ca biir bureau ba, dugg ca taabali ron meer bay jàpp tànk bi génne rek, waaw, mu sa ñàkk, ndax loolu daf kaa sañ. Droit la. Man fi nekk nii constitution islamique laay wax ak yéen, te nag ay jullit ngeen, ginnaaw ay jullit ngeen, bu ñu leen di wax constitution islamique da ngeen ko war a mën a nangu. Bu ñu mënta dajale lépp fépp itam, ñu yemale ko Tuubaa gi ñu moom, te titre foncier ko, ah, ba gis ku nu ne lii Yàlla rëdd duñ dee su ko fi defeem déet, ndax fulla nag mooy jaay daqaar. Yaa ngi dégg? Safinatul Amaan sañ naa dàq nit mu dugg ko Sëñ Muntaxa, mu topp ko ca biir kër ga, mu sarala ca saal ba, mu fekk ko ca saal ba, mu dem ca ginnaaw ba nga Sëñ Muntaxa dàq ko ca ginnaaw daraaja, mu dem fekk ko luqati génne teg ci biti ne ko kaay, kii ngay làqu ci moom moo ma sant ma jëflante yow, ndax lii ngay def dañ koy tere. Waxuma mairie bi, waaye ku ci soloon ab courte robe bu la Safinatul Amaan dàqee, est-ce que da nga dugg jumaa ja? Doo fa dugg. Est-ce que da nga daw kër Sëñ Muntaxa? Doo fa dem. Ndax da nga dem kër Sëñ Sidi? Da nga fa dem? Doo fa dem. Da nga daw kër Sëñ Ibrahima Mbàkke? Doo fa dem. Doo dugg kër Sëñ Saliou. Mairie dong nga ñemee dugg, ndax ñooña laa diine la ñuy toogee, moo di dañuy masalaha, waaye ñoom sax lañ gëm dëgg-dëgg, nga xam ne moom la laïcité gëm fa Ndakaaru, seenam xel da koo xalaat te day indi Touba, waaye bu doon ñoo ko fay indi, ko sant kàddu ko jiite, ko sant neneen a koy jiite, koo xam ne cosaanoowul ci diine, ñu mën koy imposer muy def lañ bëgg. Bu leen neexee jaay leen sàngara, bu leen neexee nañ jaay seen bopp, bu leen neexee nañ loterie, nañ carte, ku bëgg a tëgg ak sabar bu ñaanee autorisation tëgg ak sabar. Loolu moom Ndakaaru la yem, waaye mun tegg Touba, dafa war a leer. Kon yéen mairie Touba itam ngeen xam ne yéen ak mairie Ndakaaru aw turu leen boole, waaye yéen mairie sëñ Bamba ngeen, kon da ngeen a war a sàmm ndigali sëñ Bamba yeeg tereem yi. Waaye maa ngi liggéey ci mairie bi rek, maa nga nekk secrétariat, maa yore ordinateur yi, maa nii ki nii, tax nga jóg di sol ay daggataki ko bu di ci kër yi, nga defee ne dañ la ci bàyyi. Duñ la ci bàyyi kat, duñ la ci bàyyi kat, duñ la ci bàyyi moom, duñ la ci bàyyi kat, mbaa duñ la fi bàyyi boog. Ñu seet ko nangu la sëñ Bamba bëgg ñu teg ko fa, ndax Tuubaa la, du Ndakaaru. Loolu dafa war a leer. Kon tomb boobu nga xam ne moo di tombab juróomeel ci sañ-sañ yi nga xam ne maanaam ñoom Safinatul Amaan am nañ ko, sañ nañoo dàq nit mu daw ci topp ko bañ ko padd til mu ne këpp ñu jàpp manote. Waaw, manote kay bu leen neexee, ndax waa seytaane nga koy def, waa seytaane nga koy def lii ci li ñuy tere, te bari na sax lu ñuy tere ba di ca yeew nit di yóbbu, te Yàlla terewu ko, te am nañ doolee def ko. Ndegam nag ñoom ñoo am sañ-sañ boobu, masa maanaam Safinatul Amaan itam sañ nañoo gis dina ko xëy moo bu fekkee taxaw na ci silwise ñu laa biire kookam la ma waxoon démb su ne pëccët di nit ñi daw nag. Ah waaye ma ne ku seen Safinatul Amaan daw dugg ci mairie bi, yaa gën a tey ne li nga def du yoon. Waaw, yaa gën a tey ne li nga def du yoon. Yow monsieur le maire itam, soo toogee ba sa secrétaire daw ak ko itam ba laxasu ci sa ginnaaw ne waa Safinatul Amaan damay seet, da nga ko naaj la tax la nga def bañ di la seet yaa ko def. Man bu ma ko defoon, buñ ma fekkee liñ ma yóbbu. Loolu mooy démocratie ci l'islam. Waaye rek mairie ba lay liggéey, mairie bi maire ko moom, maire bi administration la.
Administration am Macky Sall moo ko indi. Kon nag nun bu nu neexee di sol ay kurti rob di kii ceer kii ceer yi, déedéet, loolu mënut a dikk Touba, dafa war a leer. Ku ci law dugg foofu na ngeen ko génne. Juróom benneelu tomb bi nga xam ne waa Safinatul Amaan am nañ ci sañ-sañ, an yattaxida ala inkaari i awaanan li annahu amalun huwa lahu mansubun wa ilayhi mandubun li yakuna lahu aqara wa alayhi aqdar wa laysa lil mutatawwi'i an yanduba li dalika ahwaanan. Maanaam waa Safinatul Amaan sañ nañoo jël ay nit, recruter leen, renforcer seen kattan ak seen doole, jàngal leen xeeti xeex yeeg ni ñuy maîtriser doomu aadama. Ngir lan? Ngir ñu mën a ànd ak ñoom, yor kattan ak mën a défendre seen bopp ci képp koo xam ne yaa ngi leen di jaay doole. Maanaam ki jiite Safinatul Amaan sañ naa ut ab commandant bu Safinatul Amaan muy commandé gaañi, sañ naa ut ay firxa mu di ay kuréel, di ay bataillon yoo xam ne bu laajee juróom yóbbu leen juróom, fekkat fukk fa la laaj, ah fekkat ku yóbbu yóbbu fa 500 ndax dañoo dëgër bopp. Ñekat il faut ñu damm seen lu bon te xam naa ne mbooloo koy def. Waaw, keekat borom daraja la ju ànd ak njabootam te dañoo jubadi, dañ leen di yóbbul force boo xam ne danañ reste à la loi comme ni nga xam ne noonu la ko groupement intervention mobile di defee. Mbaa ñu sàkk ci ñoom pexe, mbaa ñu wax la simple la daan wax xëjuma ak yow ci dëkk bi, ndegam la sëñ Bamba di digle doo ko def, li mu tere doo ko ba, toppal sama baaraam bii nga jóg dem sa yoon, génn dëkk ba ca biti. Buñ teg sa kër nag, buñ def dara, waaye mën nañ laa delloo sa remboursement alal ja doon baytimaal li muslimina di alal Sëñ Tuubaa. Kon ki nga xam ne day digle mbaax di tere mbon ci ak coobarewu sañ te woote ak wàll, ndax day indi guerre civile. Waaye ki nga xam ne day digle mbaax tere bon teñ sant ko ko mu di muhtasib bi te mooy Safinatul Amaan, sañ naa ut si doole ji mu boole dooleem ci bis bu dajee ci ay nit ñu koy jiima jaay doole. Wasaabi juróom-ñaareel bi mooy anna lahu an yu'azzira fil munkarati azairati laa yatajaawasu ila alxududi wala yatajaawasu ila alhududi wa laysa lil mutatawwi'i an yu'azzira ala munkarin. Muhtasib bi, te su ma nee muhtasib Safinatul Amaan laa ci jublu ak ñi ko jiite, sañ nañoo def taasir. Taasir nag mooy wax ju dëgër, yow da ngay fontoo nit ñi, xam nga li nga nekk tegu ko ci yoon, boo moytuwulee nangam nangam. Taasir loolu mën naa nekk. Taasir itam mën naa nekk li ñuy def ñoom, ndax bu njëkk taasiis lañ doon def, ginnaaw taasiis mënut a continuer nag ñu def taasir. Taasiis mooy lan? Mooy lii nga sol jomb jomb nga ko, kaay ñu jox la loo sol lu ko gën a yiw, ñu jox la loola may la ko nga dem ñibbi. Ah, bu subaa bu loola rafetee jàpp la, da ngay selaat ab daggat dem ñu jàppaat la. Gaa yi wax nañ loolu démb, dégg naa ko. Loolu moo tax léegi dafa suñ taasiis, waaye taasir la ñuy def. Taasir mooy lii nga sol moom sa ndeyee la fi jële mbaa sa bàyyi, te dañu lay indil yeneen yére nga sumi yii doo ko fi jële, waaye doo fi boucher. Damay dem ngénte, loolu sama yoon nekku ci. Damay dem marché sun dañuy naaji taal, loolu sama yoon nekku ci. Dama dem jëli sama ñaw, sa yoon, sa yoonu loolu seen yoon du ca nekk. Sa papa ma yónni, sa yoonam nekku ci. Ne doomi sëriñ bi sax bu ci sa yoon ne doo boucher. Fii lañ lay dij ba sa ndey ñëw ak sa baay, mbaa sa ndey ñëw indil la yére nga summi yi nga soloon ba mu set, nga sol yeneen yóbbu, te yii bon yii moom doo ko dee, loolu dañ koy taal. Te ëllëg yow, ëllëg buñ la dajee dajewaateg yu bon yu mel nii, buñ la jàppee indi la fii, taaj la fi, sa ndey la fii jële si, te bu dikkee yére yu baax la lay indil nga sol ko, te yu bon yi doo ko yóbbu, dañ koy taal. Loolu mooy taasir, doo bouger te li ñu wax defuloo ko, loolu mooy taasir. Amaa nag bu waaje ne cëpp, bu ndaw seen pëccët di ding ding yi daw di wéy nag, su ba dàqante da ci am aw yoon. Waaye ku dëkk Tuubaa te sa yoon nekku ca, bu ci sa yoon ne. Képp ku jële xeer di sànni ca place ba ak ne dañ ko fi jële, yow moom la sëñ ba santaane nga bëggut ñu def ko, te am nga point nga bokk ca jaare. La ca topp juróom-benneel bi, Maanaam juróom-ñaareel bi mooy loolu. Waaye nag du egg ci atte, du egg ci atte. Safinatul Amaan sañ naa tere ko sàcc biir Tuuba, waaye sañ ca dagg loxo ba, ndax loolu ñeneen a koy def. Maanaam muhtasib ci amru bil maaruf ak nahyu anil munkar, bu gisee maaruf da koy digle, bu gisee munkar tere ko. Waaye munkar ja nag bu eggee ba àgg ci joote joo xam ne ab atte def caa am, moom nag du xaadi, wërta atte. Mën naa jàpp ab sàcc nag, waaye sañ ca dagg loxo ba. Loolu wàllam la. Alxaddu nag ak alxaraamatu dañoo bokkul. Alxaddu mooy lii nga def, lii la ci Yàlla atte, dama la koy teg. Kooku moom Safinatul Amaan sañ ñu ko, waaye xaraama sax sañ nañ ko, ndax xaraama ci wàllu taasir la bokk. Def nga lii ñàkk 2000, boo liggéey doo ko defati. Boo gaañuwul ci sa yaram it sa boos gaañu. Loolu xel nangu na ko ci buñ ci waxtaanee ba déggoo te lañu ciy jële ñu am fuñ ko jëmee. Juróom-ñetteel bi moo di anna lahu an yartasixa ala xisbatihi min baytil maali wala yajuusu li mutatawi'i an yartasixa ala inkaari munkarin. Maanaam Safinatul Amaan ñi ci nekk nga xam ne ñoom loolu mooy seen soxla, amuñu seen soxla, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, dañ leen a war a daggal ab salaire. Dañ ko war a def sax secteur formel te bañ ko def secteur informel. Secteur formel mooy dañ leen di verser allocation familiale, dañ leen daggal ab salaire, dañuy liggéey retraité. Buñ retraité, ki jiite Safinatul Amaan mën naa daje commissaire ca ngénte la: ba temps nga retraité? Man retraité naa waxtu sax, man damaa ngi door a retraité. Waaw, bu kii di faye ko ci fële, kii faye ko ci fi ci des, ndax ñoo yem maqaama te kii gën a dëggu maqaamaam, ndax maqaama moom mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Kon al irtisaaxu sañ na ko ca, maanaam Safinatul Amaan li ñuy def dañ cee sañ a faye ko aw weer, ndax dañ leen ko sant ñu bàyyi seen liggéey nekk ca loola. Ka koy def nag ci ak coobarewu du ci wutab xaalis, du ca faye ko weer. Tomb bu juróom-ñaar te juróom-ñeenti tomb laa leen wax. Tomb bu juróom-ñaar ci li nga xam ne mooy sañ-sañi Safinatul Amaan, tomb juróom-ñett la. Tomb juróom-ñett ci li nga xam ne mooy sañ-sañi Safinatul Amaan moo di sañ nañ caa fayeku weer, ñi ca joxe dépasse, di ca tabax kër, dëkk seen kër ni ñëpp, ndax ci liggéey la ñu nekk te sëñ bi moo leen ko sant. Tomb juróom-ñetteel mooy boobu. Tomb juróom-ñeenteel te mooy tomb bu mujj bi mooy ana la u ijtihaada ra'yihi fii ma yata'allaqu aw ta'allaqa bil urfi duna shar'i kal maqaa'idi fil aswaaxi wa ixraaji al ajni'ati fii fa yuqirru wa yunkiru min zalika ma adaahu ijtihaaduhu ilayhi wa laysa asa lil mutatawwi'i. Am na sañ-sañ yoo xam ne Safinatul Amaan sañ nañu ko, ndax dañ leen a jox ndigal, te sañ-sañ yooyu ku dul Safinatul Amaan sañoo ko. Safinatul Amaan sañ nañu mbedd mii nit ñee fi jaar doo fi teg cantine bi, acca na fi jóge, sañ nañ ko te duñ dem ci Sëñ Muntaxaa. Safinatul Amaan sañ nañu sa dus bi doo ko gas ci mbedd mi, root ko sotti fi muy xëy nit ñi. Safinatul Amaan sañ nañ loolu. Safinatul Amaan sañ nañu sa mbalit mi doo ko tuur ci mbedd mi, ngelaw li di ko ëf, da nga koy foo ko def teg ko fii, bu oto bi dikkee jël ko, waaye doo ko këpp feneen. Loolu Safinatul Amaan sañ nañu ko. Sa kër gi doo ko fi bàyyi mu ne lancum ak am ñax, dëkkaloo ci, mu nekk dend ak nit ñi, ci Yàlla tawatee te dëkkoo fi, di nga ñëw bay ko ba mu set wicc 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 wicc, te saa yu taqee di nga ko bale, ndax sa kër la te dëkkaloo fi. Safinatul Amaan sañ nañ loolu. Fii nga bëgg a samp ab toogu di fi toog, aw yoon la, banc bi doo ko fi taaj. Safinatul Amaan sañ nañ loolu. Sa jimba ngi kër gii nga bëgg a def mu nekk avant ci mbedd mi, muy lang-langi, oto yi di ci dal, loolu da nga ko fi jëlee. Safinatul Amaan sañ nañu loolu.
Sa regaaru ndox bi nga bënn mu nekk ci mbedd mi di wala ngaan boo tey di ci jaar mu koy tis nit ñi, da nga ko fiy jëli. Loolu Safinatul Amaan sañ nañ loolu. Sa ndoxum mbalit, sa ndoxum petit mi nga di ko sotti fii mu nekk fi déeg, doo ko def. Da nga koy utal pax di ko ca sotti, di ko bale ba mu set, dootu tooy, du ab cox pucaxi. Safinatul Amaan sañ nañu loolu. Dugg ci biir marché bi, taabal jii nga teg ci yoon wi te nit ñi di fi jaar daf fi jóge la seen loolu lépp liggéey Safinatul Amaan la, ndax almuhtasibu moo koy def. Almuhtasibu mooy def loolu. Defub cokkoor, maanaam tabax sa kër, def sa tiwo, tiwo ba tiim kër jàmbur, bu sottee sotti si kër googa. Safinatul Amaan buñ leen wooyee dañ dindi sa tiwo bi, doo ko sotti ci kër jàmbur gi, nga sotti ko sa biir kër baa nga sotti ko ci mbedd mi. Safinatul Amaan sañ nañu loolu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na adi dinaa mas a am jot ba wax leen ko, waaye loolu lépp liggéey Safinatul Amaan la. Lu tax nga tur mbalit mi fii? Ñoo koy wax. Lu tax nga gas fa ngaa bi mi fii? Ñoo koy wax. Yow lu tax nga xëcc bi di tàggoo woo? Dañ koy wax. Lu tax ubbi bi muy xal-xal yi mbedd mi? Dañ koy wax. Bari na yoo xam ne da ngeen a war a toog nag ak ñu mel ni docteur Sané moomu Touba ak ñeneen, ñu dugg ci biir ahkaamu sultaniya wala ñu dem ci manaaru sabil wala yeneen téere yi, génne leen seen article yi nga xam ne moom ngeen moom, ngeen maîtriser ko ci seen bopp, ba li ngeen war a def lépp muy seen àq ngeen xam ko, xamal ko nit ñi itam, te ñu wutal leen màndarga yoo xam ne lu ñu leen wax, lu ngeen digle kat ku ko weddi ndigal Sëñ Muntaxa la weddi. Loolu Safinatul Amaan sañ ngeen ko. Kon foofu la ñuy yem. Bu subaa ñu dellu si waat continuer waa Safinatul Amaan ci sañ-sañ yi ñu am. Moo tax mu wax ne fa yakunu alfarqu bayna waali lxisbati wa in kaana ya'muru bil, maanaam fal farqu bayna almutatawwi'i wa waali lisbati wa in kaana ya'muru bil ma'rufi wa yanha anil munkari wa bayna ghayrihi min almutatawwi'ina wa in jaasa an ya'mura bil ma'rufi wa yanha anil munkar min asir wujuhi tis'ati. Juróom-ñeenti tomb yi ma leen wax moo tàqale Safinatul Amaan ak keneen ku bëgg a digle mbaax tere mbon ci biir Touba. Ndax képp koo xam ne yaa ngi koy defaat ci biir Touba, da nga koy def ci kaw ak coobarewu, waaye du loolu sëriñ bi sant. Ñoom nag sëriñ bi daf leen koo sant, mooy seenam xëy, mooy seenam ngont, mooy seen panaan. Te nag seen liggéey boobu liggéey bu jafe la, ndax feek nit ñaa ngi xoole, dañuy xoole ànd ak ñoom. 2 heures, 3 heures, 4 heures, heure bu nekk dañuy jóg. Kooku nga xam ne moo génne woon gànnaay gi démb te ñi jàpp ko itam, fi mu génnee gànnaay gi moom du palaasam, ndax ci bureau ba la. Waaye war nañ leen a entraîner ci côté boobu, jàngale ni ñuy jëfandikoo ay gànnaay ngir aar sa bopp, ba noppi nag utal leen autorisation port d'arme. Te autorisation port d'arme boobu du ñoom ñoo koy yore, waaye Safinatul Amaan ci boppam ñoom ñooy ut autorisation port d'arme boo xam ne am nañ ci droit comme yeneen sécurité yi, ni sagam sécurité man wala yeneen sécurité yi. Képp ku koo xam ne kii mandargaam Safinatul Amaan yaa ngi ko takk ci sëb dënn, buñ la gisee nga yor gànnaay, ñu xam ne Safinatul Amaan ci boppam moo am sañ-sañ bu toll noonu, moom lañ ko may. Ndax kat sécurité yi nekk ci réew mi, nga xam ne ay colonel ak i caporal ak i général yi retraité ñoo koy def, ñu société gardiennage, du ñu jël ay soldats, ay civil la ñuy jël di leen teg ci yoon, waaye dañ leen di jox autorisation port d'arme. Safinatul Amaan mën naa dem sax bay liggéeyal boppam budget boo xam ne moom ci boppam mooy fay boppam. Ndax bu fekkente ni doon nañu mbooloo te ñu organiser leen, ñu am autorisation port d'arme, gouvernement bi reconnaître ne ñii kat ay wattukati jàmm lañu, man ngeen a am ñii monter garde ci magasin yu mag yi ci Touba. Borom alal ji ci bëgg.
Ku la aaral sa alal, Safinatul Amaan mën naa yónni ay nit yu dem aaral la sa alal. Ngeen yor ay téléphone yoo xam ne da ngeen di jokkalantoo ci seen biir. Bu déggaa naree am siifkati alal dikk, ñooñu bëgg caa néew doole, bu ñu wootee direction bu mag ba màbb ànd ak mbooloo. Su boobaa nag day laaj xëy ak wàcc, waaye guddi ak bëccëg 24 heures sur 24 da ngeen di liggéey. Ah, Yàlla nu Yàlla defal jàmm. Dinaa ko gën a leeral, dinaa ko gën a yaatal, incha Allah. Li may wax ni yëpp nag, ku ci bëgg a am lu leer te duma la ko wax, da ngay dem ci téere boo xam ne ñu ngi koy wax Ahkaamu Sultaniya wal Wilayat ad-Diniya lil Imam Abil Hasan Ali Ibnu Muhammad Ibnu Habib al Mawardi, wala nga dem ci Manaaru Sabil, fa la gën a gàtte, fa la gën a leere. Bu subaa danaa yokkaat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.